كريم واسع ويفضل.
ووسيلتي عبد لديه مفضل ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل ضيقي وفخري قد أزالهما معا بالمصطفى من ساقه.
حميد من يعصمني من الضرر.
من كل شيء وفزع. حميد من يعصمني من الضرر من كل شيء وفزع.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalibe bi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara, di am mbégte ci andi xasida gi muy xasida goog Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop moo nettali ci téere bi ñuy wax Irwaa Nadim, wax ne sëriñ bi ci boppam moo leen ko joxal boppam, xamal leen leen ngoonu ajjuma ko gii nga xam ne bañ ne suba gaaw bi mu war a xëyee Mbàkke Bari day jaag tubaab bi ci ngoonu ajjuma googu la ko def. Mu wax leen ci xasida gi nag ci la sangewoo, ci la aaroo, jox ko mbokk mboolem taalibe bi. Gannaaw bu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam aarlee boppam, digal ko ni ko demal laa tax sa darar, ni ko imsi laa tax sa darar, demal bul ragal benn lor. Mun na xasida gaa ngi nii ma di leen ko jox. Kon bépp jullit boo xam ne bëgg na ak mucc ci lépp lu muy ragal ak lépp lu koy naqari, war naa jël xasida gi fonk ko, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa di ab murit. Ndax danga xamee ci xasida gi ni njëlbeen képp danga ci xamee ni suñu borom daf ko kasfu, xamal ko ni ko ak mucc luy am la, da ngay dem te ñëw ak jàmm. Ndax bul fàtte it ni ñu bari ci borom xam-xam yi wax nañu ni ngoonu aljuma googu yi muy ginnaaw tisbaar aljuma kat mooy waxtu yi ñuy wax ginnaaw takkusaan aljuma, mooy waxtu yi tax ñuy wax saatul jumaa, am nañu ko jàppe boo jant bi so. Xasida gi mi tàmbalee ci xamitu sant naa man ka nga xam ne yaasimu dina musal ma mina dara ci lor, min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar, mooy sant naa Yàlla mi nga xam ni dana musal ci lor ju jóge ci seytaane mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci doomu aadama. Subhaanahu rabban kariman ahtami bi hifdihi min al balaa wa niqami. Maa ngi sori Yàlla lépp lu yellu rek moom, muy borom boo xam nag kuy wattoo la, maa ngi aaru ci biir wattoom googu ci bépp balaa ak bépp bépp mbugal. Bihi a'uuzu min hawaaya wal la'iin, moo ni maa ngi muslu ci Yàlla ci sama bànneex, di muslu ci Yàlla musal ma ci seytaan ak mboolem yi lore ci waxtu bu mën a doon. Nawaytu an ad'uwahu mustashfi'a bi jaahi hibbihi shafi'an shafi'a, mu yéene naa ñaan suñu borom, maa ngi ko yéene ñaan di nag sàkkoo tinu ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy aji ramm way ramm wi. Ahmada sayyidil wara musalliya, te mooy Ahmad di sangu mbindeef yépp, di julli ci moom nag alayhi daa tawassulin li rabbiya, maa ngi julli ci moom nag di def ci moom tawassul jëm ci sama borom. Wax ne asalu rabbiya bi jaahi najaax, moo ni maa ngi ñaan sama borom ci darajaam, daraja yonente bi sallam ak mucc min razaya wa tanasu'il buxaa, maa ngi ñaan ci suñu borom ci daraja yonente bi sallam musal ma ci ay musiba ak xëccoo koy bew yi. Akal wara ya rabbi hablil isma minhum wa min kulli balan wa niqam, bu la ko ñaan laa wara mi defi yow borom mi defi Yow sunu borom, yaa moom mbindeef yépp, maa ngi ñaan nga may ma musal ma ci ñoom ak bépp musiba, bépp balaa ak bépp mbugal. Laka jaaltu yaa xafiidu nafsi, mun yow muy aj wattu yow Yàlla day, def naa sama bakkan bi wadiatan muy ndénkaan, fa anta daban unsi, yow abadan nag yow rek yaa may wetli nag. Mu ne sama bakkan bi def naa ko yow mi Yàlla mi xafiis, def naa sama bakkan bi mu doon ndénkaan bu ma la dénk, jamono bu ne yaa may wetli. Habli ma uhibbu fi daari, maa ngi ñaan lépp lu ma bëgg nga may ko ci ñaari kër yi muy àddina ak àllaaxira. Am na ñu ko firee nag ñeneen waaye àddina ak àllaaxira ñaari kër yi daal la ko firee. Wa fiihim a'simni min al-haarayni, ñaan suñu borom it mu musal ma ci ñaari gàcce yi, gàcce tey ak ëllëg. Wajjahtu wajhiya ilayka rabbi, sama jëmm ji nag ci sa yow, ci yow képp laa ko jëme yow sama borom, ma wasilati ànd ak sama wasila, wa zaakata loola de xas bi doy na ma. Mun Yàlla sama jëmm de ci yow laa ko jëme ànd ak yonante bi mi sama wasila, te loolu doy na ma. Najjanaa bi min jamihi ma yasoo, mooy maa ngi ñaan sama borom mu musal ma ci lépp lu may naqari, wa an yakfi kulli ma yasu, lépp lu ñëw dima jax-jaxe it nag moo ko fegal. An isrifil aadaa turran bin nabi, yow suñu borom maa ngi lay ñaan mboolem noonu yëpp nga soppil ma leen ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak daraja waa ahlu badar alkiraami nuju bi ñuy way tedd di way tànneef. Mun naa alayya bidduxuuli saakina fi xisnika alxasini minhum amina, maa ngi lay ñaan suñu borom nga xéewalal ma ci dugg ànd akuk dal ci biir sa sangeesu sa a kaaraange ju aaru ji, ma aaru ci ñoom wu am kóolute ci ñoom. Anta alladi taasim man bika atasam, maa ngi lay yow di yaay ki nga xam ne képp ku jafandu ci yow rek nga musal ko min kulli ma ya ummuhu min xam ci lépp lu ko jëm si ci moom ci ay mbugal de, képp ku jafandu ci yow mooy ci yow bu dëgër rek da nga ko musal ci lépp lu jëm si ci moom ci ay mbugal. Laka umuri abadan ufawidu wa kullu man lakal taja la yarfadu, mun sama mbir yëpp nag yow laa koy wéer joyal jëm ci yow, te képp ku wéeru ci yow de kenn du ko bañ, kenn du ko gàntal, kenn du ko dàq. Waqaytani yaa barru kufran faqini darara ahlihi wa kulla fitani, yow sama borom fegal nga ma ak kéefar, maa ngi lay ñaan nga fegal ma it lori waa lori ñooñ yéefar, lori yéefar yi ak bépp fitna nga musal ma ci. Kuffa akufal musrikin mooy na nga fekk tenqi way bokkaale yi xani ci man bi ahli badrin ci daraje waa ahlu badar, waj'alanhum te nga def leen xis ni ñu sama sange, ñu sama kaaraange ñu waa ahlu badar. Mooy boo dem tenqu musrikoon yi te way bokkaale yi seen loxo nanga ma ko téyel ci daraje ahlu badar ak seen jàmbaar, te def leen ñoom waa ahlu badar ñu sama kaaraange. Yaa barru kun liya wala tuxjilni, yow mi aji baax jëw Yàlla nekkal ma bul ma gàcceel mukk dunya ci àdduna wax naa ci àlaxira, wata jaaw ta nga jégal na ci man. Lil Mustafa aktub bi salaata bi salaam, loolu mooy yal na nga bind ab jullee kub salmal ci yonent ñeel yonent bi adi ak ñoom waasa bi ak sahabaam xaala daam ci lu sax, amin ya rabbil alamin. Comme xasida googu yi noonu la demee, mooy xasida gi nga xam daal bi sëñ bi waajee ba war a dem ci noonu yi moom la aaroo woon. Kon képp ku bëgg kaaraange na nga fonk xasida googu yi. Ñaan suñu borom def na ak dégg, def na ak topp, def na ak jëriñu bi jaahi Cheikh Xadim radiyallahu anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.